الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bokk yi nuy teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy am mbégte ci dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu. Tey di sunu bind 24. Mu tàmbalee ci waman tanajjasa sawbuhu walam yajid sawban gayrahu walam yajid ma an yaxsiluhu bi aw lam yakun indahu ma yalbasu xata yaxsilahu wa xaafa xurujal waqti salla bi najasati. Waman tanajjasa, ku sobewu na, sawbuhu yéreem ba, walam yajid te amul sawban ab yére gayrahu bu dul moom, walam yajid te amul maa an ndox yaxsiluhu boobu dana raxase bihi ci moom, aw lam yakun wala amul indahu fa moom maa loo xam ne yalbasu dana ko sol xataa yaxsilahu ba keroog mu koy raxas, wa xaafa te mu ragal xuruujal waqti génn waxtu wa, salla julli na bi najaasatihi ànd ak sobeem sa. Nee na képp koo xam ne waxtu julli dafa teew, waaye nag yére bi nga sol dafa am sobe te amuloo beneen yére boo xam ne mën nga koo sol julli ca, maanaam amoo beneen yére boo xam ne taqul sobe ngir nga mën koo sol julli ca, te it amoo ndox moo xam ne mën nga koo raxase sobe sa, wala sax amoo dara loo xam ne mën nga koo sol suturaal ca say awra ba raxas yére ba, te ragal nga ne waxtu julli wi léegi mu jeex. Kon bu boobaa ni ngay def mooy dangay julli ànd ak sobe sa, maanaam dangay julliwaale sobe sa ngir bañ a faat waxtu julli ba. Kon daal saa yoo xamee ne amoo beneen yére bu dul yére bii nga xam ne moom ci la sobe si taq, te it amoo am ndox moo ko mën a raxase, te it amoo loo xam ne sax mën nga koo teg ci sa kaw ba raxasi yére ba, te ragal nga ne waxtu wi léegi mu jeex, kon bu boobaa dangay far julliwaale sobe sa. Wala yaxillu taqiru salaati li adami taharati wa man faala dalika faqad asa rabbahu. Wala yaxillu du dagan taqiru salaati yéexe julli li adami taharati ngir ñàkk laab, wa man faala ku def dalika loolee faqad asa mooy na rabbahu boroomam. Nana daganul ci mukallaf muy yéexe julli ngir ñàkk laab. Képp koo xam ne def nga loolu muy yéexe julli ngir ñàkk laab, nee na mooy na boroomam. Wa man lam yajid ma yasturu bihi awratahu salla uryaanan. Wa man lam yajid ku amul maa loo xam ne yasturu dana suturaale bihi ci moom awratahu awraam, salla julli na uryaanan mbir mu muy aji raflewu. Nee na képp koo xam ne julli dafa jot te amuloo loo suturaale sa awra, maanaam amoo loo sol, amoo it ab sër wala mbalaan moo mën a làmbaayoo bu julli, wala dara loo mën a teg ci sa kaw ngir suturaal ci sa awra, kon boobaa da ngay jullee ak yaramu neen rekk. Wa man axta al xiblata aada fi l waqti wa kullu iaadatin fi l waqti fa hiya fadilatun wa kullu ma tuaadu minhu salaatu fi l waqti fala tuaadu minhu l faitatu wannaafila. Wa man axtaa ku mooy alxiblata xibla ba aada baamu na fi l waqti ca waxtu wa. Nee na képp koo xam ne danga mooy xibla bi ginnaaw ba nga farloo ci xam fan la xibla bi féete, Nekk koo xam ne rek xëy na dafa génn waxtu julli jot te fu mu nekk miinu ko, amul ku mu mën a laaj fan la xibla bi féete, gisul it jàkka ju mu mën a nattale fi xiblaam féete. Kon boobaa dañ naan ko defal ak farlu, maanaam xoolal rek màndarga yi nga xam ne mën nga caa xàmmee fan la xibla féete, nga def ko te julli. Kooku nag bu góorgóorloo def ak farloom ba jàpp ne fii la xibla bi féete, bu julli woon ba noppi am ko ko xamal ne ko fi nga jublu woon di julli du xibla, kon bu boobaa dañ naan ko baamul julli ga ca waxtu wa. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy baamu julli ga ca waxtu wa. Waaye bu fekkoon ne dafa ñëw rek laajul kenn, deful gennuk farlu ngir xam fu xibla bi féete, daal di julli, kon bu jullee ba noppi buñ ko xamalee ne ko danga mooy xibla bi, kon boobaa da koy baamu ba faaw. Naka noonu ki nga xam ne dafa mooy xibla bi te tay ko, nga xam ne moo ko ci jublu, moom it julleem du wér, day baamu julli ko ba faaw. Wa kullu i'aadatin, géppuk baamu, fil waqti, ca waxtu wa, fa hiya, moom, fadilatun, ngëneel la. Nee na lépp loo xam ne nag dañ laa wax nga baamu ko ca waxtu wa, na nga xam ne baamu googee ngëneel la, maanaam dañ koo sopp rek. Wa kullu ma, lépp la nga xam ne tuaadu def na baamu minhu ci moom asalaatu julli fil waqti ca waxtu wa, fala tuaadu deefu ko baamu minhu ci moom alfaitatu aji faat ja wan naafilatu ak naafila. Naka noonu it gépp julli goo xam ne dañ laa wax ne nga baamu ko ca waxtu wa, su waxtu wa jàllee dootoo ko baamu, moo xam julli farata la wala naafila la. Kon mën nañoo yem foofu ba beneen yoon dem soob na Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.